Ah, mbokki amateur yi, déglu leen, lii bés bu mag la ci biir Tëngéej. Yéen waa Rufisque, préparé leen, ndax stade Ngalandou Diouf la ñu jëm le 21 avril 2025. Ñu ànd ci nag ak Jolof Jolof bi. Waaw waaw, waa Jolof Events indil ñu grand combat bu doy waar. Yaxi Bambilor la jël daal di koy boole ak Siteu bu Faas. Loolu nag mooy drapeau Cheikh Mbaye, président des communicateurs traditionnels ci département bu Rufisque. Combat spécial bi war a dox ci diggante Sox Sox ak Bomba, drapeau Dieynaba Diallo, présidente femme de développement du département de Rufisque. Combat préliminaire yi nag war a dox ci diggante Boy Joola ak Dal sa kaw. Bébé Xarañ dina fa jàkkaarloo ak Bébé Waali. Bébé Ñàgg jàkkaarloo fa ak Bébé Coor. Pako Boy dina fa jàkkaarloo ak Fils de Baara. Doomu Lewna jàkkaarloo fa ak Garga bu Kër Seega. Boy Lay dina fa jàkkaarloo ak Zarko. Malick Niang jàkkaarloo fa ak Dangote. Sponsor ya mu ne Général Business, Ndiaye et Frères, Tampico, King Boisson, Boisson Énergie, King Café, Harmonia, Sengraph, spécialiste webmaster, Diop Afia Couture. Mbokk yi, lamb ji li muy rëy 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 yëpp, en direct la ñu koy am ci luttetv.com, muy chaîne bi njëkk ci Sénégal di def lamb kese. Cey Jolof Events bu tëggee day neex ndax dafa miin lamb. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 21 avril ci stade Ngalandou Diouf bu Tëngéej.
Jërë ngeen jëf, mbokk internet, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziar, di leen joxaat seen wàccuwaay bu wér wér, di ñaan Sénégal yéen na fi jàmm yàgg, di ñaan way daw lii suñu borom yërëm leen te xaare leen te àjjana firdawsiya. Ñu feebar tëdd si hôpital yi, si kër yi, suñu borom fëgg seen bopp, rawatina caabi féetee ginnaaw, suñu borom may leen liberté, ndax liberté dara dàqo. Nee naa la tey ñu ñëw fii marché HLM, seet si fi xale champion ndaanaan mu jëm la 27 à journée Ibra Diouf, wala nga ne Méouane Production. Tey ñu ñëw doxantu comme ni ko gars yi defee, waa yokkal ma jaay la. Tey ñëw xewle foo de doxal, ñu dem si biir jéem a xool champion bi si biir nan lañ koy fekkee. Doxal ñëw ñu dem. Saan foo dégg noonu, foo di ñëwal. Te dañuy xool waa yokkal ma jaay la nu ñuy mujjee. Nee naa la fii marché bi la, am na yokkal ma jaay la, am na lépp. Ndeysaan, gis nga loolu. Foo de ñëwal, foo de xoolal sa waay, sa waay Fatou, foo de xoolal sa waay li muy jaay.
Waaw, maa jaay chemise yu xeer yi.
Tey kii dañ ci benn boole ñu seet fi waa bu ñuy wax Yankaaw.
Yankaaw, waaw, Yankaaw mu ngi fi de, yaakaar naa.
Mbër la.
Waaw, mbër mu am doole sax.
Am ngeen client bu ngeen dul yekkale fenn.
Non, macha Allah, macha Allah, yal na ko Yàlla taxaw rek, mais macha Allah. Waaw. Am na solo lool.
Su may wax say wax. Foo de xoolal ma kii li muy jaay, ndeysaan. Nee naa la lépp liggéey la. Nee naa la nga sa waay laal la njambaanam gu baax. Nee naa la waa yokkal ma jaay laa ngi ni. Nee naa ñi ñooy jigéenu Yankaaw yi, gars yi Yankaaw yaa ngi nii. Ndeysaan, foo de xoolal, xoolal, xoolal jigéenu Yankaaw yi, xool ko. Moom daa mel ni ay kii lay defar de, ay pirik pirik. Daa mel ni pirik lay defar de. Foo de xool ko, xool ko. Ndeysaan, ma ngi koy ñaw. Ndeysaan, dégg foo de gis nga loolu, waa yokk foo de waa yi ñuy wër gisagoo ko ma nga jàppal ma waa ji si loo ne.
Ça va.
Naka tey?
Sant bu baax.
Tey ñu ñëw fii seet si waa yokkal ma jaay leen, ngeen di waaj la 27.
Waaw, pare rek, pare incha Allah, la 27 moom du yomb. Baye Fall Maodo ari.
Ndax xam ngeen ki ngeen am?
Non, xam nañ ko bu baax, xam nañ ko bu baax. Xam nañ ko bu baax. Non, bi bokku ci, bii du yooyu.
Bii du
Kii mooy Yankaaw ji saaka Baye Fall bi, borom Baye Fall Maodo ari. Ko déggul xam nga ko.
Ah.
Waaw.
Kon la 27 la leen mën a xaar.
Ku jël ku ne am nga combat.
Ah.
La 27 saa yi lu mu indi fekk ko fi.
Waa yokkal ma jaay leen, lan lañ mën a xaar si ñoom?
Ñun moom dañuy mobiliser moom. Pare nañ bu yàgg toog di xaar. Fu mu ne nii kay.
Diouf li muy xaar si yéen?
Waaw, xam nañ ko bu baax a baax. Ñun dañoo pare. Kii pare kii waaj bokku ni ñun dañoo pare démb tey doo ñëw.
Ah.
Ok.
Ah, sama wax dégg nga loolu. Foo dafa mel ni Yankaaw a ngi nii. Mais booy Yankaaw, Yankaaw sa mbër la. Tourné li ñu waxtaan. Yankaaw sa mbër la. Ah, Yankaaw sa mbër la. Ah, tourné. Foo de Yankaaw a ngi nii, gis nga ko. Kii moo waral laale xeeru ngor. Nee naa la fii la nekk marché Asalem. Nee naa la marché Asalem, amateur yeeg amatrice yeeg yëpp fii la ñuy nekk. Te ñu ñëw xool si Yankaaw, gis nga ko mu ngi noonu. Ñu fekk fi ñu naan yokkal ma jaayal. Tey fii lañ ko fekk. Nee naa la bëgg naa mbër mu am métier di liggéey. Tey ñëw mais Yankaaw, ziar naa la.
Maa lay delloo ziar bu baax a baax.
Fee laa jaar di laaj gars yi, ñu ne ma yaa ngi fii.
Waaye maa ngi fii ci yokkal ma jaale. Xam nga ñun moom bu ñu amul combat fii la ñu xëy. Neex di daan suñu doole. Waaw, fii la ñu neex, place baa ngi ni diwaan bi di wax gars yi ñu def ci ñaar rek.
Bëri na ay yére góor.
Fii la ñu yëngoo xale yi. Waaw, ku ci bëgg a sañse lu rafet rek fii la xale yi ñëw, xale yi maa leen sañse lu garaaw yi.
Kon bokk si mbër yi amul métier.
Non, ñun moom waaw, ci yokkal ma jaale bi lañ nekk. Bu dul combat dañuy ñëw fii xëy di dóor waar. Waaw, bu baax.
Dama bëggoon doxantu ñu waxtaanee sa combat beeg yooyu.
Le 27 ah. Waaw, mën naa nekk.
Nañ jéem a xool benn banc buñ teg fii waxtaanee ko.
Nañ toog daaj waa waxtaanee ko.
Waaw, xaaral ma ñëw. Ba tey liñ ko defee sànq lañ ko newaate rek. Nee naa la ba tey ñu ngi fii Asalem. Nee naa la Yankaaw yii lay jaay, gis nga Yankaaw yii lay jaay. Place baa ngi nii, gis ngeen ko. Yankaaw lépp lay jaay.
Mais Yankaw, war naa ba fekk la.
Waaw, ginnaaw baatu onze billah bismillah ina wali yàlla, dañuy wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridina, jaraw laaka Mama Samba borom gàcc. Ñu ngi sant suñu ñaari waajur bu baax a baax a baax a baax, di leen ñaan ñu yàgg fi loolu de wér. Di ñaan suñu sëriñ Cheikh Bassirou Mbacké, di wax baalay sa dundal, yàgg fi loolu de wér. Di nuyu suñu xarit Serigne Saliou Fall, di wax Fall yaram, yàgg fi loolu de wér. Di nuyu njaboot Serigne Saliou Fall gi yëpp, ah sëñ Khalifa Fall, ah sëñ Modou Fall dal jaamu, ah sëñ Saliou Cuuc, ah ndigal Kala Fall suñu waaj, ñu ngi koy siyaaraat bu baax a baax. Sëñ Daam, sëñ Daam ñu ngi koy siyaaraat bu baax a baax, sëñ Daam Fall, ah borom neex ma ndigal, ñu ngi koy siyaaraat bu baax a baax. Di nuyu nag fii ñu fekk nii, ah muy asalem mafia yokkal ma jaala bi. Waaw, du ma ko, waaw, yii nii mafia yokkal ma jaala bi, di ko wax rek, ñu man ñii ñooy samay Malick Gakou ñi ma nekkal fii nii, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di nuyu bentali gi nga xam ne fi la ñuy yeewoo tamit, bentali Biscuiterie Grand Dakar NCB bi yëpp, di leen siyaaraat bu baax a baax. Di nuyu sama mbokk bool bool yi, suma waa dëkk, waa Mbomba yi, ah commune de Ndondol bi. Su ma limee rek damay jum, képp kuy bawol bawol rek Yankaw mi ngi lay bëgg di la siyaar. Di nuyu sama mbokk Saalum Saalum yi, di leen siyaaraat bu baax a baax a baax. Di nuyu sama mbokk mboor mboor yi, waaw, di nuyu àdduna daal monde entier, di leen siyaar bu baax.
Mais Yankaw, li loo bañ mu ñëw bul ko jàppal bés. C'est le 27 ñëw na ba pare. Seen diggante Xeeru Ngor, yéen waa Bawol, lan la?
Waaw, da ngay dégg xale yi ne la Baye Fall Awda, Baye Fall Maodo Ari le 27 yottiima. Kon ñun ragaluñu loolu. Mooy Baye Fall bu mag bi mooy ñëw le 27, le 27 ñëw na. Dama ko wax, ma ne ko xeeru lu mu doon wax rek di wax di wax rek, le 27 yottiima. Idi loolu góor gu dëgër ko mën a dee ko, te ñun pare nañ fépp le 27 incha allah.
Laaj mu ne ma ñi bi mu duggee Bawol, ñi mu fa daan, yaa si gën a cuune, yaa si gën a nul.
Waaw, moom loolu noonu day nax xelam, day nax boppam, te moom loolu la wax. Man mi gën a cuune, mi gën a niil, maa koy daan Bawol. Kon maa koy mujjee dugaloo Bawol. Man mi gën a cuune, gën cee niil laa, maa koy mujjee dugaloo Bawol.
Man laaj mu ne ko yéen da nga dañoo gis ne jour bi ngeen defee signature, première face to face, da ngaa pare rek mbartalu bindu lutte simple, bu mel da ngaa yàqamti woon loolu.
Waaw, ñun dañoo wóolu suñu bopp, ñun ay bërekat lañ, dañoo mën li ñuy def. Ñoom ku ci génn ci bëre si lutte simple da ngay weeru, ndax mënuñu foomi. Dama ne ñoom ku ci wàcc di bëre lutte simple da ngay weeru, ndax mënuñu foomi. Ñun dañoo mën foomi, tarbiyewu ko, mën ko tarbiye ko, mu jaral ñu lu ne rek. Li may wax rek, làmb man dama ko lebal, lebal ko, lebalaat ko. Làmb war maa fay bor boobu noonu. Moom day ñaan làmb pour mu may ko. Instant damay fayee ko ba pare, bu ko làmb di may, may ko.
Ma laaj ko mu ne 16e victoire am si yow la koy marqué, gannaaw ba mu génnee Bawol, dugg Bawol, fas yéene duggaat Bawol. Te nee na soo gisee mu jël la, yow taxoo dafa am ñu nekk Bawol ñu war a bëreel, moo tax mu jël yow jaarukaay nga.
Dama ne man lay mujjee bureel Bawol, góor gu dëgër gi, jasaaka bi nga xam ne xale yi dañ ko yónnee yaa xamte ko, li mu am ci làmb mu war a dem jëli ko. Edi bii du yooyu xale yeeg yokkal ma jaale beeg ma fiyaa tuutànk beeg kafe gi, yebatuma leen ci làmb. Li ma ci am dama ko war a jël tee ko. App bi li gars yi wax, app bi Yankaw champion la, dafa mën a bëre. App bi dafa jot ñu wane ko, loolu nekkatu lay wax. Li ñu moom ci làmb dañ koy jël tee ko, du xeeru moo ñuy tee.
Yankaw dafa mën a bëre ba ñëpp xam ko, waaye Yankaw bu duggee géew xel mi day tuxu, lan la?
Ah, loolu nag waaw, xelu mag bi day ñëw. Loolu nag ay mbir la woon. Yokkal ma jaal bi nekk suñ ginnaaw, ma fiyaa kafe gi nekk suñ ginnaaw, ma fiyaa tuutànk bi nekk suñ ginnaaw. Ah li waa détail yëpp ñu koy mottali léegi. Kon ñun ñoo des ñëw taxaw, góor gu dëgër këcc la gars yi gis ci biir géew bi léegi. Jëlu wërsëg yeeg yooyu noonu, yooyu jeex na de.
Nee na yow kii nga 16 21 quoi, mooy oto yooyu di yooru fu ñu romb client yëpp. Nee na boo yooroo li la fay xaar mi ngi taxaw di la xaar.
Man leen laa koy dégg. Xam nga keroog dafa ma xaw a tàngaloo sax. Xam nga baafaal yenn saa bu gisee day tàng, dama ne ko era yi mi sànni ci air bi na ko téye ba la 27. Man góor gu dëgër laa, mètre du ma ko arrêté, damay dama na ko téye ba la 27. Te man du ma góor gu ñuy xupp, ma wax ko loolu, du man du ma góor gu ñuy xupp. Man du ma ragal, man fa ma juddoo dafa lëndëm. E ñu koy ñafe ba yegg si fii, da nga judd fekk lamp yi tàkk mu leer naañe. Lépp loo yor rek ci luy raye wala luy gaañ a teel, nga xam ne seq ko ku ragal, seq ko ku tapet. Man du ma góor gu ñuy xupp, dama bëgg nga xam loolu noonu. Bu dee ku dëgër nga bëgg rek taxaw sa kanam, ku koo mën a jëflanteel, góor gu dëgër gaa yi nii, Baay Faal baa yi nii.
Dama ko laaj mu ne moom par force at bu ci loxoom day fital jaar.
Loolu la mën moom, loolu la mën. Maa ko dàq bëre fuuf, bëre maa ko dàq, loolu duñu ci werante.
Mun ngaa dàq bëre Xeeru Ngor?
Fuuf, aller retour. Loolu waa Ngor sax xam nañ ko, loolu waa lamb yëpp ko xam. Barke maam Seera Fall, maa ko dàq bëre fuuf, mais xeex boobu mu yaakaar dina xam ne mënul xeex. Xeeru ay sori ma la yor, sori ma, bu ma jegee ndax ma daanu. Day wif rek, bu ma jegee ndax ma daanu la yor. Bu ma jegee ndax ma daanu, sori ma dan ma rek, bu ma jegee ndax ma daanu. Góor gu dëgër gi la. Combat bi dañ ko soxla bu baax, dama bëgg nga xam loolu.
Bi am lu ci jot a seetaan, Nee na moom sequt ak yow jàmm, ñaanalu la jàmm ba jour ba.
Waaw, loolu ay waxu mbër rek, damay xaj ne xalam moo toll foofu noonu. Waaw, man dama koy ñaanal jàmm, ndax su amul jàmm ñun liñ bëgg du mën a am, ndax bis bi dañ ko waaj ànd ak suñuy mbokk daj cee coono, promoteur bi waaj ko. Kon dama koy ñaanal jàmm, ñaanal sama bopp jàmm. Xañ na moom mënul ci man dara, moo tax du bëgg ma am jàmm, ndax mu am li mu bëgg. Man dama koy ñaanal jàmm bu baax a baax a baax a baax.
De dégg, da ngay déglu. Ah, léegi yow ki nga war a bëreel di ko ñaanal jàmm, kon kay doo ko yóbbu sëriñ.
Wallaahi nasim, su man Xeeru Ngor booy dama ko jël teg ko ci sëriñ liggéeyal ma ko pour ma daan ko, ah, Yàlla bu ma ko daan.
Lamb moom amul jàmm. Lamb amul jàmm. Pour ma leeral, lamb amul jàmm. Lamb seytaane la.
Lay wax la rek. Ñun li ñu def ci sëriñ yi ay muslaa la ñu wut rek ñu defal suñu yaram, ndax lamb dafa lii nii. Mais man Xeeru Ngor laa la, li koy daan ci man la nekk. Xeeru Ngor jëluma ko pour kenn liggéeyal ma ko pour ma daan ko. Xeeru Ngor dama ko jël xam ne maa ko dàq bëre, maa ko ëpp doole, maa ko gën a nekk xale, lépp làmb maa ko ëppale. Jaamu laa koy ñaanal, te bu suur baa dina xam ne man jaamu laa koy ñaanal, lépp may dox.
Mënu maa comprendre ne yéen ñaar seq ngeen jàmm, mënoo leen seq jàmm, wala mënoo leen seq jàmm. Dañ laa fay, fay ko, mu ànd ak ay mbokk dugg si àll bi, nga ànd ak say mbokk dugg si, nga bëgg kaa yéene jàmm, bëgg laa yéene jàmm, loolu daa mën a nekk.
Maa ngi nii si yokkal ma jaar, damay xëy, damay dem entraînement, ñëw xëy soqee ko si. Le 27.
Am nga sa booy yu nekk si ruq bi.
Ay booy yéen, ah booy dañuy saaxuwaat, dañuy soqawaat, dañuy taaxluwaat mbokk taalibe rek, mbokk Baay Faal rek, ñu yokk ñu ñaan, ñun ñaanu mbokk taalibe rek, bu ñu dalee rek ñu dem le 27 jëli ko. Wóor na maam Serap Fall.
Sampu jàgg am Jóob indi Njaay.
Dama ne mbokk Saalum Saalum yi, Bawol Bawol yi, Mboor Mboor yi, bu ñu ñaanee ñu dem jëli ko le 27 ñëwaat. Waaw, li ci géew bi nag góor gu dëgër gi mën na ko seere, nañ am jàmm rek. Dama ne li ci biir góor gu dëgër gi, jasaaka bi mën na koo seere.
Nee na li mu gën a bëgg dëgg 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 bu jour ba, yow nga indi ngemb, Njaatin indi ngemb, Tafaatin indi ngemb, mu teg leen si benn takkusaan.
Sama ngemb dafa diis ci moom, sama ngemb man bi may indi. Xam nga dama ne Ngor benn mbër moo fa amoon te Bawol Bawol la, la fa nekk ci bëre moo ko def, muy Boy Bawol, di ko nuyu au passage suñu grand frère. Dama ne la Ngor benn mbër fa newoon te Bawol Bawol la, ngemb yi dafa diis ci moom. Kii du ma ko indil ngemb, ngemb bul contact laa koy indil.
Ngemb contact.
Waaw.
Kon nga yab say mbokk de.
Waaw, damay xam ne Xeeru lambu ji lambu jàmbaar la lañ wax, lambu ji lambu teggi tuuma la, confirmation si ñi ma xamul, ci ñi ma xamul laa la. Waaw, di woowaat Bawol Bawol gi yëpp ci lamb yi rek. Waaw, di woowaat Bawol gi yëpp ci lamb yi rek, di wax ne lamb ji lambu Bawol Bawol la. Bawol dafa jot liñ moom ci lamb, ñu jóg jëli ko, te leen rek moo ñu koy may. Ku jóg Bawol ngay défendre, ku jóg couleur Bawol ngay représenté. Di waat supporter fépp fu Bawol Bawol nekk, di la sàkkuwaat ñaan, di la wax la 27 nañ ñëw rafetal stade bi rek. Géew bi mën naa ko seere. Di mbokk mbëri Bawol Bawol leen. Waaw, loolu mën naa koo nangul de. Man ay tout tànk laa yoo xam ne dañuy dajale xaalis, xaalis boobu si la ñu génnee sarax, si la ñuy jënd bolo gi, si la ñu jëlee kaar yi jógee Bawol. Mais bu dee nit ñu mën a dem, maa ko ëppale. Kon loolu dama ciy wax autorité bi ñu nekk Bawol ak autorité yi nekk NCB ñu ñëw jàpp si, ndax ñun amuñu ku ñu jëndal benn ticket. Tout temps yi ñoo fi nekk nii, dërëm yeeg 20 yi ñu dajale yokkal ma jaale bi, ñoom la ñuy sooxee. Mais bu dee nit ñu mën a dem rek, wallaay naa si maa ko ëppale nit ñuy dem fuuf. Kon xal tout temps yi damay ñaan li laay war a suri commune de Ndondol bi, Bawol bool yi, ngir laay war a suri, ñëw leen jënd ticket yi, jëndal ko tout temps yi, jëndal leen kaar yi ñu dem stade. Man loolu rek laa leen ñaan, ñaanu ma kenn ko may xaar, nañ ma jëndal bolog yi rek, jëndal ma kaar yi, xale yi dem stade. Di woo maire Biscuiterie bi tamit, di ko woo ne ko xale yi bentali yi dañoo bëgg a dem stade, nga ñëw jàpp ci bee yi. Maire asalem bi tamit, ñun fii la ñuy daane suñ doole, lu ñu am asalem lañ koy bàyyi, di la wax nga ñëw jàpp ci. Moustapha Diop, di la wax nga ñëw jàpp ci lamb ji nii. Ñun ay doomu Bawol lañ, mais ay doomu asalem lañ, ndax fii la ñuy bayee suñu waar, lépp fii lañ koy defee. Di woo maire tamit ñaari tali, NCB ak maire Grand Dakar bi yëpp. NCB bi bàyyiwuñu kenn, di leen wax lamb ji nii Bawol ñoo ko fa am, lamb ji nii NCB ñoo ko fa am, liñ moom ci lamb dafa jot ñu jël si ko.
La 27 ban Yankaaw lañ mën a gis? La 27 ban Yankaaw lañ mën a gis? Yankaaw bu bokkoon si journée kiiw idaali bi lañ mën a gis, wala ban Yankaaw lañ mën a gis?
Idi Yankaw boo gisoon lu jàll bu gën a pire ngay gën a gis. Yankaw boo xam ne dafa jot lim moom ci lamb mu jël si ko. Yebatuma samay supporter ba li ci sama kanam ci lamb ma ci def leen loo xam ne mooy loolu.
Ñaari Yankaaw yu ma daan gis te gisatuma ko. Yankaaw mi daan ñëw championnat Qatar Saloum ak Yankaaw bi ñëw arrondissement Fimela. Yankaaw boobu gis ñu ko arène nationale, lan la?
Ah, bii nag boobu yëpp ay ñëw, championnat yëpp lay dajale, ba dajale Ligue des champions nekk ligue coupe du roi ak lépp dajale ko ñëw taxaw. E jot dafa jot nag loolu lépp ñu wane dañ koo jëf ba pare ñëw fii nii ci championnat bu mag bi wane ko.
Leneen la ma wax, la wax démb quoi, mu ne xaw ma naqari trop na, naqari na ma trop. Nee na yow jikkoy Real Madrid nga yor quoi.
Jikkoy Real Madrid man.
Nee na yow saison ren bi 2025 bi jikkoy Real Madrid nga yor, sama Barça la.
Instant équipe bu baax bi la. Dama ne ko moom xam nga coupe pot meew yi la jël. Ndam yi ma bi may ndami pot meew la. Te man ndam lii may jël ci moom sax du ndam lu rëy. Fi ma teg sama bët du Xeeru Ngor. Man instant bi li may war a jëli ci làmb du Xeeru Ngor bi nii. Idi instant yi dafa am samay morom foo xam ne man làmb fa la may séentu.
Ci yaakaaru làmb yi. Te loolu dafa jot ma dem jëli ko. Làmb ji du Xeeru Ngor. Làmb ji man ak ñi ci kanam la, ñi ma war a bëre ci kanam.
Toll nii avance Xeeru Ngor nga la, ndax Ibra Diouf avance Xeeru Ngor la jox.
Waaw, le 27 dina leer, ma tàqali ko moom benn taaxusaan rek mu jeex.
Te nee na wër nga fu ne di ko laaj nag. Nee na bu subaa na nga dëggal sa bopp.
Xeeru wóoruma ko di ko laaj. Ndax man la làmb gën a yaakaar. Man kere mu làmb laa. Man fa ma dëkk ak sama gox dañ ma yaakaar ci làmb. Moom fa mu dëkk moo fa gën a nekk séant. Mais moom mooy loolu. Tout temps que lafay lafay fa nekk lañ gën a gëm sax ni moom. Waaw. Man nag fi ma dëkk dañ ma yaakaar ci làmb. Man fi ma gëm dañ ma yaakaar ci làmb. Man xale yi dañoo am yaakaar ci man. Xale yi dañu ma yaakaar ci làmb. Xale yi dañoo am fu ñu may séentu ci làmb. Barke Maam Seera Fall. Idi Bawol gi dañoo am yaakaar ci man, NCB am yaakaar ci man. Damay ñaan Yàlla suñu borom suturaal ba yaakaar googu góor yi am ci ñun, Yàlla na ko suñu borom matale. Mais ñun daa am lu ñu war a def ci làmb, daa am lu ñu war a bay ci làmb.
Sa digganteeg Ibra Diouf lan la?
Waaw, muy suñu grand. Ay ñu bokk benn dëkkuwaay muy Bawol Bawol, di ko siyaaraat bu baax a baax a baax grand frère bi, di ko wax grand Ibra. Journée bii nii Yàlla na nga ci am réussite totale. Waaw, di ci woowaat Bawol Bawol yëpp, di wax ñu ñëw jàpp ko, ndax làmb ji booy xool Bawol Bawol moo ko tëgg, jël ay Bawol Bawol yu bëri dugal ko ci. Kon Bawol Bawol nañu ñëwaat gëstuwaat seen doom yi, ndax de couleur Bawol la ñuy defaraan. Alaaji Magay Booy, maire de Khombole, ñu jël ko dippee ko drapeau bi, muy ab Bawol Bawol, di nekk sama xarit, di nekk xaritu papa Seex, sama papa. Di wax Alaaji Magay Booy, sama papa, sama xarit, ñu ngi lay ñaan lenn: xale yi Bawol la ñu war a jógee, kaar yi Bawol la ñu war a jógee, bee yi Bawol lañ bëgg nga ñëw jàpp ci kaar yi ak bee yi. Ñun loolu lañ lay ñaan, kaar ak bee yi xale yi jógee Bawol ñëw stade. Di waat autorités yi nga xam ne ñu ngi nekk Bawol yëpp, 100% Bawol bi tamit, di ko jiital suñu mag Tafaatin, moom la ñu am, mooy suñu yaakaar Bawol. Di ko woo ci làmb ji bu baax a baax. Jëy seen suñu grand, suñu lépp, di gis li muy def Bawol, di ko woo ci làmb ji. Fallou Ndiaye di ko woo ci làmb ji, Assane Ndiaye di ko woo ci làmb ji, grand Bada Jonn, kooku moom suñu grand la, suñu lépp. Di wax grand bi, combat bi dañoo bëgg nga ñëw jàpp ci. Mbaye Diouf tamit, waaw, gis nañ taxawaay bi ci moom, ndax de ba combat bi taxawee dañuy woo, di ñuy conseil, di ñuy woo, di ñu teg lu métti entraînement. 100% Bawol bi nag, mbëri Bawol yëpp, képp ku ci am ko waa ñu lay ñaan Yàlla na suñu borom defal ndam. Di la woo ci combat bi nii, di la wax point de presse bi tamit le 23 la, muy mercredi bi di ñëw, di ci woo Bawol Bawol yëpp, di ci woo NCB bi, di mu ngi amee fii nii centre Grand Dakar bi. Di wax ne gars yëpp ñu ngi naan open press, open press, mais ñun li may wax à chaque fois, ñuy dajale lañ yor, te open press mooy ñu ciy def amuñu ko, mënuñoo jël xaalis boo xam dañ koy génne ay sarax ba di ko open press. Bu ci autorité ñëwoon jàpp, dañuy def open press, mais point de presse lañ koy def centre Grand Dakar bi le 27, le 23, muy mercredi bi di ñëw, incha Allah rabbi. Di ci woo NCB bi yëpp, commune de Biscuiterie bi, bàyyiwuñu kenn.
Jour ba dafa mel ni su ma juumul sa turandoo si la nekk ak yeneen xale yoo xam ne si lañ war a bëre. Sa say biir wax sànq dégg naa nga ne Bawol bëri na ay ndaanaan, bëri na ay champion yoo xam dañ la war a mën a gersu ba si Dieye Sène mi nga jot a tudd. Est-ce que Dieye boobaak léegi déggante ngi nii ñaar?
Waa Dieye, wax dëgg Yàlla moom mosuñu déggante quoi, mais man woo, man tamit woo ma ko quoi. Keroog signature ba gis naa ko fa, mais dafa avant may jël may signature dafa dem. Mais man li may wax rek, Dieye moom xam nañ ne grand bu baax la, gis nañ li muy def ci Bawol, même bu dul ñun, gis nañ journée yu mag yam Bawol day génnee xaalis di ci taxaw. Ñun nag ñu ngi koy door a woo ci làmb, mais làmb ji lañ bëgg. Grand bi yaa nga dëkk Kuluk, ñun Mboomay lañ dëkk, suñ dëkk nijaay, xam nga mooy baax Kuluk, dañ fa daan ñëw jàng, jàngee fa daan am tout temps fa daan jàng si, fa lañ bokkoon Kuluk. Kon ñooñu ay mbokk lañ, ay mbokk taalibe lañ. Di wax ñu nga ñëw di la woo ci làmb ji nii. Waaw, yow sama toos nga, sama nijaay nga, ñu ngi lay woo ci làmb ji bu baax a baax a baax. Kuluk, waaye ñun ma dëkk Mbombay, Kuluk ñu yàgg fa dem xurwa, ja dem jànge fa si, man yàgg faa nelaw, sedd bi sedd guy lay def. Ñu nekkoon tout temps la ngay doog dara, sedd guy lay def.
Si koor gi lañ fa demoon waaye.
Waa Mboomay yoroon seen jàng. Waaw, di la wax grand frère bi nga ñëw jàpp ci rek bu baax a baax. Yow moom gis nañ li ngay def Bawol quoi. Waaw, di la woowaat bu baax a baax ci làmb ji. Waaw, di woo tamit maire Réfane Jibril Thiaw, di woo maire Touba Toul, di ko woo bu baax a baax tamit. Moom gis nañ ni muy taxaw di ko loolu noonu ci avocat di Bawol lañ koy jaarale, muy Assane Seex bi. Yow tamit gis nañ ni ngay taxaw Bawol, di la wax ne maire bi dañoo bëgg nga wax ko maire Touba Toul bi mu ñëw jàpp ci làmb ji, ndax ñun ay doom Bawol lañ bu baax a baax. Duubul dof tamit, waaw, di la wax ne yow gis nañ taxawaay bi ci yow. Ah, Diop bu Mor Kankang tamit, yéen gis nañ ni ngeen taxawee Bawol quoi. Di leen ñaanal jàmm bu baax a baax. Di wax Bawol leen lañ def mooy supporter yi, li ngeen di gëmi ci àll bi e mi ngi biir Bawol, wóor na Maam Seera Fall. Li ngeen yor ci ay talent amul feneen. Gëm leen loolu, ngeen topp leen. Lamb ji affaire mbooloo la. Ñun buñ bu liy topp gaay bu ñu doon topp, buñ jógee fii dañuy bëri ak Lac de Guiers defaral ko. Lamb affaire mbooloo la, kon ñëw leen ngeen topp ñu.
Lan nga ko yóbbante sa kàddu gu mujj pour le 27?
Sama kàddu gu mujj mooy mu Yàlla defal ko jàmm bu baax a baax a baax, mu am jàmm, ànd ak waa Ngor gépp ñoo am jàmm, non à la violence. Mu ñëw stade bi rafet, ndax de stade bi lamb ji sama grand moo ko tëgg, muy Bawol Bawol. Nga ñëw waa Ngor rafetal stade bi, ma ñëw rafetal stade bi sama côté Bawol Bawol. Dégg ngeen lim leen déclaré nag, mu ñëw ma wan ne ko man lamb dafa maa yaakaar, du ma moromam ci lamb. Non, dama koy ñaanal jàmm. Loolu da koo rëcc la rek, moom instant fit wee dalul.
Daa jël loo xam ne xelam dalu si. Waaw, daa jël loo xam ne xelam dalu si. Man sama xel dafa dal. Man sama xel dal na. Man sama xel dafa dal. Wóor na maam Seera Fall. Laajal yokkal ma jaale bi, ñu ngi nii, jëlal.
Yokkal ma jaale dañoo jël seen temps taxaw. Waa yokkal ma jaale ñu ngi nii ndeysaan, gis nga leen. Nee naa la ñoom xeebuñu juróom, xeebuñu ñaar dërëm, xeebuñu dara ndeysaan, dañuy daan seen doole. Waaye nee naa la état bi na leen gestuwaat bu baax a baax a baax, jéem leen a gestu si seen centre commercial yi, ñu yokkal leen ko, ndax ñoom ay ndaanaan lañ, ay champion. Mbër mii toog nii moom at ay moromam ñëpp si lii lañ nekk, morso 10, morso 5. Kon gars yi nañ leen gestu bu baax a baax a baax. Benn métier bonul. Booy sa réal bi jóge fi, du ma la ko waxaat nag.
Waaw, di ci profité rek comme li nga wax noonu, di wax ne neex Idi yokkal ma jaay la. Sénégal nit jàng na ba may diplôme, yokkal ma jaay la ñoo def. Nit liggéey na téer ba mën ci téer bu ne, yokkal ma jaay la ñoo di def. Nit mën na ministre def lu ne, yokkal ma jaay la ñoo def. Fii nii booy looy liggéey lu nekk, soo demee ba Yàlla suturaal la ci, da ngay dem jënd ak jaay nga fi nekkee. Kon nañu joxaat cër, xam ne ñun ay xale lañ, ñun yàqu ñu dëkk bi, ah, taaluñu dëkk, ah, maanaam liggéey jaamu Yàlla lañ xam, yu liggéey yógul waajur yi. Te fii yokkal ma jaay la nañ ñu gën a waaw joxaat cër, mayaat ñu doole bu baax a baax. Di wax autorité yi nga xam ne commerçant yi yu mag yi nga xam ne ñoo nekk asalem tamit, di leen woo ci làmb ji nii. Bépp commerçant bu mag bu nekk asalem tamit rek, ñu ngi leen woo ci làmb ji nii bu baax a baax. Délégué marché yi, di leen wax tamit ñu jóg, ñu ànd dem ci maire bi, ñu jàppale ñu. Tout temps yi bëgg a dem ci làmb ji bëri na, te instant yi 10 ak 20 la ñu dajalee, ndax ñun fii la ñu daane suñu doole, lépp lu ñu am dañ koy defaat ci, waaw, ci mairie bi. Kon mairie bi tamit war nañoo mën a ñëw taxaw, jëndal ñu ay bloc, ay car. Di ko wax ci loolu, ci loxo délégué lañ koy teg, te bu ñëwee dinañ ci waxtaan ak ñoom, dox dem ba ci maire bi pour mu jàpp si, incha Allahu rabbi.
Ñu ngi lay remercier bu baax a baax a baax.
Waaw Idi, yow tamit di la santaat, di la gërëmaat bu baax a baax a baax, di nuyu, waaw, yow moom waaye jaamu séeréer bi, ah, yow sama pël nga, sama waay nga, mais yow tamit kenn nga ci làmb quoi, ndax yow ñëpp nga yemale. Waaw, te yow làmb nga fi nekkal, dañ lay ñaanal suñu borom li nga bëgg yaa ko xam, Yàlla na suñu borom defaral. Ak sa caméra même di ko nuyu bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di nuyuwaat tamit staffu Yankaw bi, di leen masowaat coono, ndax Idi làmb dafa metti quoi. Et man damay wax, man làmb maa ko bëgg di ko def, coono bu ci nekk rek man garaawul, mais ñi nga xam ne yow yaa tax ñu bëgg làmb, yow yaa tax ñuy sonn ngir làmb. Waaw, di leen masowaat coono bu baax a baax, di wax gis nañ taxawaay bu baax a baax, ñi nga xam ne dañuy ñaanal, waaw, di bàyyi seen yitte yëpp ko ñun. Waaw, du ma lim tur benn tur, mais gis nañ taxawaay bi, gis nañ taxawaay bu baax a baax, di wax ne gën leen a jàpp, ndax tout temps ngi rek moo tax. Man dama ne li ngeen ñaan seet leen ci tout temps ngi, tout temps ngi yaakaar bi ñu am ñu man dafa rëy. Képp ku may ñaanal maa ngi talaal loxo yi di wax ngeen yokku ñaani, ndax tout temps ngi. Idi, barke Serigne Salim Mbacké Bawal, sama yaram day daw. Booy samedi lañ am comme repos, dañuy jër drapeau bi, te Bawal ay dëkk yi ay kilomètres kilomètres la, di wër di dox di ket ay 100 francs ki 200, rien que mur sama jëmm ji nii. Waa di ñaanaat gars yi ñu gën maa taxaw, gën maa ñaanaat bu baax a baax a baax. Di nuyu ñi nga xam ne tamit su ma amee combat dañ ciy jàpp bu baax a baax a baax a baax a baax. Di wax ne ñu ngi leen di masowaat coono, di leen woowaat ci làmb ji bu baax, di leen wax ne tout temps rek ñoo soxlawaat. Ku ci mel ne Grand Mbaye Fall, borom marché Asalem, gis nañ ni mu ñuy taxawoo, di ko waat ci làmb ji bu baax a baax. Galso 94, borom Touba, Fallou Fall, sama grand, sama xarit, sama lépp, di la waat ci làmb ji bu baax a baax. Grand frère bi Issa Le Fou, kooku moom sama grand la. Li may wax rek, keroog bi may dem signature bi rek moo ma jox oto, di la wax grand bi, waaw, làmb ji sa làmb la, ñu ngi la ciy waat bu baax a baax a baax a baax a baax. Di woo tamit Maam May sa borom Brésil, di ko woo ci làmb ji bu baax a baax a baax a baax. Mbacke Tall sama xarit la, fii la nekkoon ci yokkal ma jaale bi, mais démb dafa ma envoyé xaalis bu bari, barke Maam Seera Fall. Di la wax Mbacke, gis nañ lépp ñëw na, di la ñaanal jàmm. Di woo Mama Diagne, élément Serigne Sall bi, sama doom day, sama xarit, di la wax namu naa la, di la wax lamb ji ñëw na, lamb ji sa lamb la, dama bëgg nga jàpp ci. Waaw, yow yaa ma gën a xam élément Serigne Sall bi. Di woo tamit Ousseynou wës jàmbaar, te mu nekkoon suñu écurie, nekk États-Unis tamit, di ko woo ci lamb ji. Moussa Yaxa tamit di ko woo ci lamb ji bu baax a baax a baax a baax a baax. Waa di woo tamit autorité yi nga xam ne ñoo nekk Bawol, autorité yi nga xam ne tamit ñoo nekk Bentali, di leen waat. Caatu Boy Bambara, suñu grand frère, sànq rek ñu ngi déggante, dama la tout temps ngi ñoo soxla rek, moo tax di la ñaan combat bi ni nga ñëw jàpp ci. 5 bi 20 billets rek laa la sas. Yow mbër, waaw, gars yi naan da ngaa daw nag, mais gars yi xam nañ lépp. Di la waaj ci lamb ji bu baax a baax, grand frère, di la wax tamit nga dugg ñoomin kay, di leen wax ne lamb ji lamb, waaw, mar loj mar faafa ko mar suudu, ah, fi mu laa Diofior. Waaw, di wax ne ñoomin kay yëpp ñu ñaan ci lamb ji nii. Waa Jiloor, sama mafia bi, mafia balaa crési bi, waa Jiloor jéggi ndox bi, ah, yéen bu leen dof ci njiital petit, lamb ji seen lamb la. Kaar yi da ngeen wax maire bi ñu jël ko ngeen ñëw, ndax lamb ji ni Bawal dañ ko soxla, ñoomin kay dañ ko soxla. Waa Samba Gueye, waa Touba, ah, sama waa dëkk, waa Ndindi Serigne Fallou, gis naa taxawaay bu baax a baax. Sëñ Fallou Abdou Naar, gis nañ coono yi ngeen di daj. Di woo sëñ Cheikh Thioro, di ko wax ne tout temps rek ñoo soxla, muy kaar ak ay billet lañ soxla. Autorité yi nga xam ne ñoo nekk Ndindi Serigne Fall yëpp nag di leen woo ci lamb ay see nekk Ndindi Serigne Fall yëpp di leen woo ci lamb ji nii, mu ay see bokk jom, ay see kaani gi, ah, ay see jàppo, ah, ay yoon daaru, ah, ak waa fii nii, waa Tawféex, waa Mbacke Bari.
Su ma limee damay juum. Sama mafia bi nekk Mbacke tamit, Tabla Caabi, di leen woo ci làmb ji bu baax a baax a baax a baax. Waa Tabla Caabi, di woo maire Mbacke bi tamit mu ñëw jàpp ci làmb ji, ndax booy dañoo bëgg a ñëw stade quoi. Xoolal ma liste bi fii la mu doon liira ma fii, mën ngaa liir? Waaw, liira ma fii Tapha Ndiaye. Mooy booy nekk Mbacke. Liiral ma fii mu gaaw. Mamor Dieng, Mamor Dieng bëgg Bamba, ñu ngi lay waa booy Mbaaxee ñoo lay woo ci làmb ji nii, ñu ngi lay ciy woo suñu grand frère bi Gab, borom Seexu Sërif yi. Gab suñu grand frère bi, yow gis nañ ñu ngi taxaw sene su Mbacke bi. Booy ñoo bëgg a ñëw, Seexu Sërif lañ la ñaan ak ay bologu bee bu booy ñëwee stade. Gab suñu grand frère bi, ñu ngi lay woo ci làmb ji bu baax a baax a baax a baax. Abdou Aziz Ndiaye borom Mbacke Bawol, ñu ngi lay woo ci làmb ji bu baax a baax a baax a baax. Sëñ Maysa Seck di la woo ci làmb ji bu baax a baax a baax a baax a baax. Di woo tamit Moussa Sam Daf borom hôpital Dalal Jàmm, ñu ngi lay woo ci làmb ji bu baax a baax a baax. Di nuyu tamit sama coach yi, ndaxte mbër mu mel ne rek coach yi la, chaque jour dama koy fàtte, muy coach Baye Gueye. Kooku du sama coach, sama frère la. Ba ma bàyyee Fay Sall yàgg na, Baye Salam laay dem di entraîner, mu may entraîner te du ma laaj xaalis, du la fayeeku, di la entraîner. Baye Gueye, gis nañ sa taxawaay ci NCB bi, ci mbëri NCB yëpp la koy defal, 100% NCB bi buñ fi buñ bu fi amee Baye Gueye moo tax, moo ñuy dajale di ñu yóbbu entraînement, dajale ñu ci salam di ñu entraîner. Di nuyu coach yi fa nekk yëpp, ku ci mel ni Mame Doudou, Maxon, Ali Bombe, Bombardier. Di nuyu 100% Grand Dakar bi, suñu grand boy Dakar Lagros, di ko masawoo, di ko wax lamb loolu la ñëwaat, di ko woo ci lamb ji bu baax a baax. Pam Doy général, di masawoo Cikiri tamit, suñu grand la, suñu waay la, suñu xarit la, di ko wax lamb noonu la Cikiri, lamb noonu la de. Li lay yóbbu fi nga jëm, yow yaa koy wane, taxaatal daal ñëw nekk yow jàmbaar nga, borom baax nga. Di nuyu mbëri NCB bi, njaxas gi, sniper, di woo waa 100% NCB bi yëpp, suñu limee dañu juum. Njaago tamit bu Afia, gis nañ li ngay taxawoo tamit waa NCB bi quoi, di la woo ci lamb ji, di woo booy NCB yëpp ci lamb ji. Grand abo fiw xaalim tamit, gis nañ ñi ngay taxawoo ci lamb ji. Course pek, gis nañ ñu taxaw, course Baye Mbaye, sama nijaay, sama xarit, kooku su ma ko teralul ci lamb rek, ndax dafa yàgg a sonn ci lamb te amul champion. Noiro suñu grand frère, bàyyi na lamb mais bàyyi ñu, day sonn ngir ñun. Mbëru Duudu Baka Sarr, su ma limee rek damay juum. Gis nañ seen taxawaay, gis nañ seen yéene. Di ñaan ñi nga xam ne ñun ñoo ci am combat, ñun ñëpp ci le 27, yàlla na suñu borom suraal defal ndam. Ñi war a bëre le 20, suñu borom yàlla na leen suraal defal ndam. Ñi amagul combat tamit, yàlla na leen suñu borom defal amal defal combat te may leen ci ndam. Bawal bool yi tamit, képp ku ci am combat, yàlla na suñu borom defal ndam. Képp ku ci amagul combat, yàlla na suñu borom defal ndam. Di wax ne le retour de Jasaaka, borom bala ngay riigo da ngay raago, bala ngay torojo da ngay morojo. Cinéma bu Paris de bu Ndakaaru, le retour de Jasaaka. Père Njaago, sama njaago bi doo dof, yow laay tëyee, yow dugal ci Casamance bi yëpp. Ay di woo waa Casamance yëpp tamit, di wax ne gis nañ taxawaay bi waa Casamance, ah waa Ndangan Sam, waa Djilor, waa lambu ji yegg si na de, te waa ji mi ngi wax rek. Sa Touba la grand marabout, kooku damay ñaanal di ma ñaagal. Combat bi dama bëgg nga jàpp sax ci biir, waxatu yematuma yow ci ñaan. Grand Samba Ndour la grand marabout, combat bi dama bëgg nga ñëw jàpp ci. Fall Yaram, gis nañ taxawaay bi. Sëñ Fallou Mara, maa lay siyaar bu baax. Lam Fall borom Thiès, sëñ Babacar, Ousmane Peul, ah Cheikh, sëñ Fallou Diallo, Mohamed Cissé, ah sëñ Cheikh borom waaw borom Kaolack, Cheikh Mbacke, yow kenn du yow. Maa lay bu baax sëñ Fallou Kënsal, yéen da ngeen may ñaanal di ma ñaagal, di leen ñaanal suñu borom dafa leen jàmm bu baax. Cheikh Tidiane, Mame Mbaye borom Canada, lamb ji nii dama bëgg nga ñëw jàpp ci biir, yow tamit kenn du la wax. Di ñaan suñu borom yàlla ñu defal jàmm la 27 ñu dem jox jëli ko, amul ragal, ñoo ko fa am, barke Serigne Saliou.
Fodé mi ngi noonu di bëggewaat ñëpp, di ziaraat ñëpp, di joxaat ñëpp seen wàccuwaay comme ni koy defee saa su ne rek. Nee naa la bool bëri na ay champion, waaye nag sama mbër mi gars yi nañ ko gersu quoi. Sama mbër mi man dama am mbër bool quoi, Ahmed Lagros, na ko gars yi gersu. Promoteur yi nañu gersu Ahmed Lagros, champion la, ndaanaan la. Dëgg la dafa juum combat bi passé rek, waaye ndaanaan la, sa ku juumut doo daanu. Champion la, ndaanaan la, gars yi nañ ko gersu bu baax a baax a baax. Di bëggee nag champion yëpp, ndaanaan, di bëggee suma sponsor leader nag Siteu, borom nay dëgër. Siteu maa ngi koy bëggee bu baax a baax, di ko jox wàccu waayam bu wér wér, di wax gars yi tout droit lay doon ba mbedd Fass ak Siteu borom nay dëgër. Danaa lépp lay jaay nag, lépp loo bëgg rek am na foofu, comprimé boo bëgg, mëq sëy boo bëgg am na foofu. Tout droit lay doon si Siteu. Siteu nag bëgg naa nga jàppale ñaari mbër yi, Yankaaw ak Xeeru Ngor, bëgg naa loolu nga jàppale ñoom ñaar ñëpp. Waaw, moom mooy sama sponsor leader.
Dafa am combat boo xam ne si la ma diggoon bolok, mais xam naa dafa am nu mu demee woon quoi. Si la sama waaji, sama xarit bi, combat bi laa bëgg nga ñëw teg ci loxo nag. Combat bi laa ko yittewoo, combat bi dama bëgg nga ñëw jàpp ci. Borom garab gi nay dëgër, loo jaayul baaxul. Gars yi ku ci bëgg lu teeng rek, lu wow koŋ si daa koy jaay.
Dinaa fexe ba mu jàppale yow ak Yankaaw, yow ak Xeeru Ngor, ku ne benn bolok. Tout droit lay doon ba Palmarin Ngaru ak Thiat Boy Bambara, doxal ñu dem.
Ah mbokki amateurs yi, déglu leen, lii bés bu mag la ci biir Tëngéej. Yéen waa Rufisque, préparé leen, ndax stade Ngalandou Diouf la ñu jëm le 21 avril 2025. Ñu ànd ci nag ak Jolof Jolof bi. Waaw, waa Jolof Events indil ñu grand combat bu doy waar. Yaxi Bambilor la jël daal di koy boole ak Siteu bu Faas. Loolu nag mooy drapeau Cheikh Mbaye, président des communicateurs traditionnels ci département bu Rufisque. Combat spécial bi war a dox ci diggante Sox Sox ak Bomba, drapeau Dieynaba Diallo, présidente femme de développement du département de Rufisque. Combat préliminaire yi nag war a dox ci diggante Boy Joola ak Dal sa kaw. Bébé Xarañ dina fa jàkkaarloo ak Bébé Waali. Bébé Ñàgg jàkkaarloo fa ak Bébé Coor. Bako Boy dina fa jàkkaarloo ak Fils de Baara. Doomu Lewna jàkkaarloo fa ak Garga bu Kër Seega. Boy Lay dina fa jàkkaarloo ak Zarko. Malick Niang jàkkaarloo fa ak Dangote. Sponsor ya mu ne Général Business, Ndiaye et Frères, Tampico, King Boisson, Boisson Énergie, King Café, Harmonia, Sen Graph, spécialiste webmaster, Diop Afia Couture. Mbokk yi, lamb ji li muy rëy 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 yëpp, en direct la ñu koy am ci luttetv.com, muy chaîne bi njëkk ci Sénégal di def lamb kese. Cey Jolof Events bu tëggee day neex ndax dafa miin lamb. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 21 avril ci stade Ngalandou Diouf bu Tëngéej.